Présente d'abord Mass Sylla, directeur général Ciment Distribution. Mu li tax ñuy toog fii nii di def conférence de presse bi, da nga ñëw fii am lu ñuy leeral. Li ñuy leeral mooy ci contrat yi nga xamante ne moom moo ñu lié woon en tant que groupe Ciment Distribution ak benn ku ñuy wax Ahmed Mbuub. Man xaw ma staff di jëm Mbuub, Ahmed Mbuub laa xam. Loolu mu moo ñu fi boole, ñu koy dégg, ñu siy dégg suñ tur ci réseaux sociaux yi. Loolu moo waral tey suñ dajaloo bi, ñu ñëw fii pour leeral ni mu demee. Pour commencer, ñun structure lañ yor bu tudd groupe Ciment Distribution, boo xamante ne dañoo am ay structures yu bari yoo xam ne ñoo nekk ci biir groupe Ciment Distribution. Nag dafa nekk loo xamante ne ni moom day def promotion yeneen secteur am yi nga xam ne moom la yor, di yëngu ci tout ce qui est événementiel, sponsoring, nangam ak nangam, lépp loo xamante ne mooy def promotion Ciment Distribution, groupe bi da ciy dox. Un jour ki ñuy wax Ahmed Mbuub ñëw seet si ma, ne ma: "Mass, pourquoi pas ñu indi fi Wally Seck, parce que comme que Wally Seck demande sociale la, ñëpp soxla nañ ko, amuñu xaalis bu mu ko indee, ñëwal ñu indi ko." Bi ma waxee loolu, ma rafetlu idée bi, ma waxtaan seeg conseil d'administration bi, ñoom tamit ñu d'accord ci. Biñ ci d'accordé, ñu ñëw ñu tëgg, ñu nekk associé, ñu ñëw indi suñu xaalis, Ahmed Mbuub ñëw indi xaalisam. Bon, ni ma joxee xaalis bi mënuma ko wax, peut-être ay 1 million la ma doon jox, 1 million 400 mille, maanaam lépp lépp boo ko boolee ci xaalis yëpp day nekk 2 millions 900 ci li ma jox xaalis. Ñu dem nag def suñ contrat, ñu tëggalee ñu ko contrat bi 7 millions. Bi ma demee, man maa dem def signer contrat bi. Bi ma njëkkee def boobu, man maa ngi moom sax ñoo ànd. 6 mai 2020 moo waroon a nekk, moo ne waroon a nekk soirée bi, concert bi. Malheureusement, li Yàlla di dogal, mbas mi ñëw. Mbas mi ñëw mooy pandémie bi ñëw, dara yëngootul, dara bougeetul. Bi mu ñëwee, activité yépp taxaw. Man nag maa ci doon dox di wax, parce que man la Wally xam, man la Wally xam, man la manager Wally xam, parce que man maa fa am contrat. Ñuy doxal di doxal di doxal di doxal, mbas mi ba pandémie deuxième kii bi taxaw, ñu war a relancer waat beneen kii bi ñuy joxe contrat yi. Bi ñu waxee, ñoom ñu proposé ma, ñu ne ma: "Pourquoi pas nga tëgg ko octobre?" Ma ne leen: ñun groupe Ciment Distribution, octobre arrangé wuñu. Li tax octobre arrangé, octobre dafa nekk suñ traite boo xam ne ñun lu ñu ciy liggéey, dañuy yëngu ci wàllu fourniture scolaire, ba nga xam ne octobre duñ am jot di tëgg ay soirée. Soit nga jox ñu ko janvier wala nga jox ñu ko sax décembre. Ñu naan ñu tey suba, ginnaaw suba, tey suba, ginnaaw suba, bañ na ko may jaabante di taal sama gasoil, di yàq, di dem ak a ñëw ba sonn, mënuñu ma tontu. J'étais obligé ma dem wax ko ak sama avocat, parce que bi may jógee foofu nee naa manager: man dootoo ma tegati bët, parce que man aw ma jot bii nga am. Ma dem consulter sama avocat, mu defal leen sommation, mu tontu leen. Jour bi mu leen tontu, jour boobu noonu, malheureusement deuxième vague bi dugg. Kon ce qui veut dire que ñoom loolu lañ jël comme motif que ne ñoom mënuñoo tontu boobu. Kii bi jeexaat, bi mu jeexaatee, avocat bi relancé leen, di woo avocat am ba sonn, ñoom tamit tontuwuñ. Biñ tontuwul, avocat bi dugal procès bi, ñu dem. Maanaam lundi bële passé moo waroon a nekk première audience bi, lundi bële passé la waroon a nekk. Biñ demee, malheureusement dañ ko renvoyé ba le 14 décembre. Kon maa ngi ci doon dox ay jéego, yàq sama xaalis, def ci lépp, di def aller retour, va et vient, lépp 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 pour que affaire boobu noonu réussir. À ma grande surprise, bon, xaw du ma wax surprise sax, parce que si diggante bi am na lu fi xew. Wally ñëw na fi, Wally ñëw na fi. Bi ma waxee, xam naa ne ñaari bagages yi possibleul, mënutoon a nekk, parce que ñoom, parce que comme que li ñuy def c'est politique, ñun li ñu doon def c'était du business pour wut ci xaalis. Objectif yi bokkuñu woon, mënuma ci woon a mele. Waxtaan nañ bi ma am ku ma woo laaj ma ne ma loolu nu mu demee, ma expliquer ko, mu ne man loolu comprendre ma ci dara, dinaa jox sama numéro Tafa Ndiaye. Mu jël Tafa, Pape Modou Fall moo ma doon laaj loolu nan la demee, lan moo tax loolu mënut a nekk. Ma ne ko dañoo am, ma expliquer ko, mu ne ma non, dinaa am ku ma jël sa numéro téléphone jox la ko. Mu jël sama numéro, ma jox ko Tafa Ndiaye.
Tafa Ndiaye moo ma woo téléphone, laaj ma ne ma la affaire bi demee, ma expliqué ko détail yëpp. Mu ne ma man loolu yëguma ko woon, bu ma ko xamoon ak man ni ma mel ak Wally, kon du ngeen àgg fii yëpp. Booy baal yëpp, man dinaa ko lijjanti. Juste boobu fekk na avocat bi moom tamit dugal na procès bi. 2 jours lañ ci teg, Tafa Ndiaye woo ma ne ma: "Booy, tu n'es pas sérieux, yow maa ngi yow ñu ngi wax li ñuy wax ba pare ngay dugal ay procès affaire yooyu." Ma ne ko loolu doo ma ko wax, loolu man sama conseil avocat laay déglu, sama conseil avocat laay déglu, parce que loolu man mënuma ci wax. Bi mu demee noonu, ñu dem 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 ba si yàgg, moom moo ma waat ne ma: "Booy." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Ban date ngeen amoon?" Ma ne ko lendemain Korité. Mu ne ma: "Delloo nañ leen seen date." Ma ne ko li nga may wax du ma ko dégg, man loolu dafa war a jugee si nopp manager bi, si loolu la war a jugee, mais pas si nopp manager bi la war a jugee, mais nekkul yow yaa ma koy wax. Mu ne ma: "Booy, man du ma waxantu, lu leer laa la wax. Sinon man dama fee bëggoon a indi Wally Seck, boo bëggee na maa bëgg nga ñëw nga jàpp si ñu liggéey ci." Ma ne ko man loolu du ma ci wax. Lu tax du ma ci wax mooy nañ ma jox sama date ba pare. Biñ ma woowee, ma dem, manager bi woo ma ne ma: "Lan moo nekkaat sa carte d'identité?" Ma expliqué li nekk sa carte d'identité. Mu ne ma: "Delloo nañ la sa date." Ma ne ko da nga may yónnee li nga bind ba pare, avenant bi. Mu yónnee ma ko. Bi ma ko yónnee, ma jox ko sama avocat, arrangé wu ma, avocat bi modifié ko, envoyé ko, mu ne ma d'accord naa. Kooku bëgg na jàmm. Bi mu d'accord nañ kon, ce qui veut dire que man delloo nañ ma sama date. Li waral coow li mooy Ahmed Mbuub mi nga xamante ne associé la woon, dafa jëloon xaalisam jox ma, ma dugal ko ci date bi. Comme que affaire bi dafa am lu ci rax, maanaam koo xamante ne dafa jëloon engagement ne dina fi indi Wally Seck, mu ñëw mu ne non, yow da ngaa jël sama date nga dem jël ko joxe ko. Te man ki muy wax ne benn yoon laa ko mos a dégg te waxuma ak moom deux mots. Deux mots lañ waxat si kii bi, mu ne ma dinaa jël sama loolu, c'est ay détails la, léegi naa jël diw jox ko Tafa Ndiaye. Noonu la demee. Tafa Ndiaye moom ma woo ne ma nañ tëgg soirée. Man wax na ma, ma ne ko non, man mënu ma ci dugg parce que lii moo tax dafa am loo xamante ne mënu ma dugg si contrat boo xamante ne mënu ma ci dugg daal, vraiment mënu ma ci dugg. Mu def ay dëbb dëbbalam, xaw ma nan la def ba tëgg fi Wally Seckam. Loolu xaw ma contrat bi yi ma lay wax nii démb laa koy doog di yëg, laay doog di xam ne ay contrat yi yëg yéen beneen kii existe na. Démb yi ma doon wax ay rumeur la, bi ma déggee ay vidéo ak yooyu, loolu laa dégg. Bi ma ñëwee, jot naa ko ñuy wax Ahmed Mboup, ma ñëw expliquer ko, ma ne ko: "Ahmed, vraiment ñii ay doomu Bawol lañ, yow ngay doomu Bawol, ñuy liggéey ngay liggéey. Li tax man mënuma cee dugg lii nii di ci wax, parce que bëgguma créer sama bopp ay noon, te Jurbel dafa ndaw, yii duma ci détail. Wally Seck jël na, bi ma nee wax sama avocat, jël na beneen date, jël ko jox ko keneen, te ñun proposé nañu date boobu la 29 bi ba nañu non, mois de décembre yéen seen xaalis lekk nañ koo pare, yéen xam ngeen ne Wally Seck dafa cher, da ngeen di dolliwaat 4 6 millions ñu tëggal leen, ñu jox leen ci décembre bi." Ma ne ko man nanguwuma loolu, moom tamit nanguwul loolu. Comme que nanguwuñ loolu noonu, c'est normal ñoom ñu jël seen date joxe ko, ñu jox ko keneen. Bi mu ñëwee ñu woo ma ne ko: "Ahmed, loolu du ma ci wax, parce que xam nga lu tax du ma ci wax? Man bu may wax damay sukkandiku ci ay këyit, këyit bi wane ne amul benn base juridique bi wane ne Wally Seck bu ñuy joxee date amul droit joxaat keneen date. Mu ngi nii, nekk na fi, bind na fii ci contrat bu njëkk baa ngi nii, mu ngi nii, contrat bu njëkk baa ngi nii, amul fenn fu ñu mentionné ne Wally Seck bu fi joxee date amul droit tëggaat fi date. Mu ngi nii, amu ci." Ma ne ko loolu du ma ci wax, parce que bu ma ci waxee wax yoo xam ne amul fenn benn fondement juridique boo xamante war naa si mën a basé wu ne ñii duñ tëgg, te bul dara sax, ñii samay nawle lañ, Jurbel lañ dëkk, ñu dëkk Jurbel, du ma leen ko xañ. Yenn yi day mel ni soxor la. Ñoom am nañ seen xaalis di ko tëgg, yow li ñuy tëgg yow def na 4 mois après sa événement, bàyyi leen ñu tëgg, boo leen si mënee liggéey nga liggéey ci. Man du ma ci dox, du ma ci wax, du ma ci def. Moom mu bañ, mu ne ma non, ñii li ma jaral xamoo ko, parce que dañuy yóbbu sama entreprise faillite. Buñ ñëwee si jaral na ma sax ma jaar si ay néew ak yooyu noonu. Ma ne ko: "Ahmed, loolu lim la jaral jaralu ko, ma jaralu ma ko. Man bu la ko jaralee, man jaralu ma ko, kon ma bàyyi. Man lépp luy am coow waxuma ci." C'est la première fois ma toog ay devant les journalistes ñu may interviewé si lan ay conférence de presse yoo xamante ay détails la, mais il fallait ñu setal suñu der. Ahmed Mboup, Wally Seck xamu ko, xamul sax existence am. Dem naa ba proposé ko, ma ne ko nañ dem, bu ñu demee à Dakar nga delloo ma sama xaalis. Boo ma delloo sama xaalis, ñu dem foofu, ma déchargé wu contrat bi nekk sa tur, mu nekk sa contrat. Mu ne ma d'accord naa loolu. Lijjantil xaalis, yorul xaalis bi ma fay juste rek pour bañ coow. Ma ne ko léegi nañ dem, dañuy dem sama avocat nga defal ma reconnaissance de dette que yoreel nga ma xaalis, que sa événement bi balaa moo démarrer 24 heures avant nga fay ma sama xaalis.
Bu ñu demee ñu ànd Dakar, bu ñu demee si foofu noonu ma déchargé wu, bu ma déchargé ñu jël sa contrat def ko sa tur. Mënuma balaa maa def loolu da ngay woo fii ba xaw ma lu ñu fekk Dakar, parce que duñ départ fii dem ba Dakar ba pare duñ ko fekk. Ma woo Ndiaga devant lui, ma toog, bu ñëwee moom na wax, ma woo ko téléphone def ko haut-parleur. Ma ne ko: "Ndiaga, ci loo nekk?" Mu ne ma: "Maa ngi si jàmm." Ma ne ko: "Waaw, damaa ñëwoon pour lijjanti suñ contrat bi. Léegi nag li ma bëgg mooy dañuy ñëw, parce que man dama jàpp dama am koo xamante ne moom laa bëgg mu jël contrat bi su turam nga signé ko." Mu ne ma: "Booy, li ngay wax noonu mënut a nekk. Man ñi ngay wax man xaw ma leen. Man yow laa séq, yow laa amal contrat. Xaw ma da ngay jaay contrat, xaw ma jaayoo contrat, loolu sama yoon nekk si. Yow laa amal affaire. Soit nga Jurbel la. Gis nga li ngay def nii, doo ci am ndam, doo ci am ndam. Mooy Jurbel, waaye ñoom ñoo bëgg Wally Seck. Nit bëgg leen ko fee indil, xamoo nu mu demee, nga bëgg a wax ne yow pour yow ay intérêt personnel." Parce que juste li ma expliqué motif yi mooy investir na si ay manifestation yu xam ne ay pamardien yu mu fi war a indi, ainsi de suite, jël na ay xaalis, Wally Seck moom moo ko war a tëgg. Ma ne ko yii man aw ma fenn fu ma ci basé wu te du ma ci basé. Li tax du ma si basé wu, li tax du ma si basé wu mooy amul benn fondement juridique boo tax ma war see basé wu. Amul luy Wally Seck contrat baa ngi nii, bu leen neexee mën naa leen ko jox copie. Amul fenn fu ñu bind ne Wally Seck bu joxee date Diourbel du fi joxe waat date tant que tëgg du foofu. Amu ci. Comme que basé wu loolu, sama avocat wax ma ne basé wu loolu, nee na ma bu ko lijjanti. Nii la demee.